الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم هذا وهم لا يشعرون.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ñu ngi fii ci daara internat Cheikh Mouhamed Mourtada fii ci Mbour, croisement Saly. Ñëw nag fekk fii daara yoo xam daara jigéen la, yaa sayda soxna Fatimatu Loum jiite ko. Ñu bëggoon a xam moom ci boppam mi jiite daara ji, fan la jànge alquranu karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد خير بني عدنان وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu sunu mbokk yi, sunu mbokk seen bi ñuy topp Laayante Biir. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara, di rafetlu bu baax seen teewaay fii ci daara internat Cheikh Mouhamadou Mourtada. Alhamdulilah, di santaat Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci question bi nga xam ne laaj nañ ñu ko. Sunu jaar-jaar ci daara, ñu ngi jaar ci barab buñ naan daara Cheikh Abdou Khadir Mbacke Touba. Foofu lañ jaar sunu njàng.
Macha Allah, bëggoon nañu xam daar jooju internat bi nga bokkoon doon jàng wala ci jàng ñibbi, incha Allah.
Waaw kay, daara internat Cheikh Abdou Khadir Mbacke ñaari tànk yëpp lay doxee. Am na jàng ñibbi, am na jàng toog, ñaari tànk yëpp moom lay doxee.
Yow ban ci ban nga ci nekkoon? Internat ngoon wala?
Jamono yi may jàng nag, sama commencement njàng dama doon jàng di wàcc di ñibbi. Sama njëlbeenu jàng noonu laa doon def, di jàng di wàcc ñibbi. Ma ci yàgg, bi ma tollee ab diir ci alxuraan ji, ma continuer di jàng di yendu, di yendu ba ngoon, ba ay guddi yooyu ma doog a ñibbi. Bi nga demee nag ba ma xam ne sama jàng sori na, te sëñ bi tamit am na yéene pour ma àggale njàng mi mokkal, ci la waxtaanee ak waajur yi pour ma féete ci daara ji. Ci noonu laa féetee ci daara ji ba Yàlla def ma wattu alxuraanu karim.
Bëggoon nañu wax ñu ban jamono nga alxuraan ak ndax amoon nga ay mbokk yoo xam ne yàgg ñoom yéen wattoon woon alxuraan ci daara jooju.
Alhamdulilah, man nag maa ngi mokkal année 2008. 2008 laa mokkaloon alxuraan. Waaw, bi may jàng am naa ay samay mbokk yoo xam ne nii maa ngi ñoom ñoo bokkaloon di jàng, samay xarit. Ñoom tey macha Allah, Yàlla def na ne ñoom tamit ñu ci bari mokk nañ alxuraan. Ba jamono ji mën naan la sax ñi ngi woylaat loolu di ko jàngale. Macha Allah, yàlla na Yàlla sàmm leen.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Bi nga mokkale bare, da ngaa jug dellu seen kër wala da ngaa wéyal sam njàng ci wàllu xam-xam?
Waaw, alhamdulilah, bi ma mokkale ci daara ja tamit am naa fa ab diir doo wéyal sama njàng ci côté xam-xam, moo xam ci wàllu arab bi la wala français bi la wala majalis bi, yooyu yëpp doon naa fa wéyal di fa jàng ba ci li nga xam ne ni mooy liggéey bu jigéen, doon naa ko wéyal ci biir daara ja, doon ko jàngale.
Macha Allah. Ok, macha Allah, loolu jaar-jaar bu rafet la. Ñu bëggoon xam nag diggante 2008 ba fi nga mokkalee ba ni nga doon jàngee xam-xam, bi nga jógee foofu ba léegi looy def ci looy yëngu?
Alhamdulilah, bi Yàlla dogalee ñu jàng ba mokkal alxuraan, jaar fi ñu war a jaar ci sunu njàng xam-xam, buñ ci jógee boobu ba léegi mën naa ni wàcc ñu yoon boobu. Boobu ba léegi mën naa ne ci lañuy xëy di ci gont. Jamono jii may wax yéen, dama yore daara fii ci Mbuur, ay tuut tànk fi laa nekk, wéyal sama njàngale foofu, di leen jàngal alxuraan karim fii ci Mbuur.
Macha Allah, bëggoon nañoo xam ba xam yow sa daara ngay jàngale, ndax am na ñu fi mokkale, ñu fi génne ci ay jigéen, Nga xam ne si jaar nañ sa keppaar.
Macha Allah, alhamdulilah, kontaan ci laaj boobu, am na solo. Waa kay, daara ji nag, macha Allah, boo dee xool bi mu dalee dox ba tey, alhamdulilah, côté boobu moom suñu borom defal nañu fi ndimbal. Macha Allah, am na xale yu bari yu fi jaar yoo xam ne nii am nañu mokkal, am na ñoo xamante ni tamit dañoo wàcc rek àggaliwuñu. Bu dee côté góor ñi tamit naka noonu, noonu la demee. Alhamdulilah, léegi ñu ngi ci yeneen barab di continuer seenum njàng, ñi ci des ñu ngi ci yeneen barab di continuer seenum métier, macha Allah.
Barakallah fik. Waaw, ñu bëggoon dugg nag ci yow laaj yu am solo nag, bëggoon daal en tant que jigéen jàngalekat daara di 15 at nekk ci, ñu bëggoon a xam loo ñuy jox daal ci biir daara, rawatina ñi yar jigéen di leen jàngal seen wàllu colin. Bëggoon daal nga joxe ci ay laay biir am solo.
Waaw, alhamdulilah, Mouhamadou Bachir, laaj yi am na solo loolu moom. Boo ñu ci dee laaj, dañ ciy sawar lool, wax dëgg Yàlla, dañ ciy sawar lool, ndax mën nañ ni ñun ci loolu la ñuy dund, macha Allah. Xanaa kay di dénk suñu bopp rek, dénk ñi nga xam ne ñii ñoo may suivre, rawatina sama mbokk yu jàngalekat yi jigéen ñi, ñi nga xam ne ñoom ñoo yar, ñi gën a góorgóorlu ci côté boobu, surtout jigéen ñi, surtout yar jigéen ñi, ñi gën cee góorgóorlu ci seen comportement. Ginnaaw bañ jógee ci seenum njàng, ñu ñëw ci comportement bi, ñu gën cee góorgóorlu comme nañu ko suñu diine digalee. Ndax boo dee xool jàng ak yarub lislaam, ñoom ñaar saa su ne ñooy mën a ànd. Waaye jàng rek doyut, ndax xale bi su jàngee wala bu jàngee Alxuraan ba noppi, wala ñu ngi jàng, ku ko gis rek war naa xam ne kii mi ngi jàng Alxuraan wala mokkal na Alxuraan, gis ci moom daal ay qualité yoo xam ne nii yu ama am solo la. Loolu nag murabbiya bi moom moo koy teete ci moom, ndax xale moom mën naa ne xale rek la mën a doon. Buy jàng yu bari yaa ko war a def ci moom. Bu ñëwee ci côté seen comportement, seen wàllu colin, murabbiya bi moo ci war a insister bu baax a baax, bañ cee sonn, bañ cee taay. Fu mu toll di ci sonn, ñi muur ba jot, di tàmm surtout muuraay bi ak di sol lu jot. Da ngay seetlu léegi-léegi bu dee internat yi nga xam ne nii léeg-léegi mën nga ne ay jigéen kese lañ, boo dee xool diir bi ñu nekkee ci biir dañuy mbubboo lool rek, di ni ji ay jigéen rek ñoo fi nekk, ba tax na muuraay gi dañ ko waroon a tàmmee day des. Te xale moom lu mu tàmm rek mën naa ni boo liggéey ci loolu lay continuer. Bu tàmmee tegoo kol gi noonu rek, wala du ko jox benn wàccuwaay bi, wala colin gi du koy matale, loolu bu ci tàmmee bu màggee mën naa continuer noonu, fekk ni ci yarin bi la. Kon loolu ma leen koy dénk bu baax, di ko dénk sama bopp, ñu gën koo bàyyi xel, ñi muuru muuraay gu jot, muuraay goo xam ne day mat sëkk comme ni ko lislaam diglee. Ndax boo dee xool aaya bi ni ko Yàlla suñu borom waxee, wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ko ay doomam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Yàlla wàccee aaya bi ba'da a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim, yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajik wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabiibihinna dhalika adnaa an yu'rafna falaa yu'zayn wa kaana Allahu ghafuuran rahiima. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Kon Yàlla suñu borom dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal ay soxnaam ak ay doomam, waaye tim ak jigéen jullit ñi. Kon yow ci troisième bi nga bokk. Ginnaaw ba soxna yi jàllee, doomu yonent bi jàllee, yow yaa ngi bokk fan ci jigéeni jullit ñi. Kon war nañoo fexe yor comme comportement boobu. Te lislaam nag soo ñëwee boo ci duggee da ngay joxe sa lépp, waaye doo joxe lii bàyyi lii, da ngay dugg dugal sa jëmm ji yépp comme lu suñu borom digal, lu mu digle rek. Doo xool lii moo la arrangé wala lii nii la ko arrangé, da ngay def comme lislaam ni mu ko bëggee. Ndax loolu mooy tax kat ñu xàmmee ne yow mi kat jigéen jullit nga. Ah, te buñ xàmmee ne yow mi jigéen jullit nga kat, kenn du la lor, kenn du la boole ci ñi nga xam ne nii buñ génne dañ leen di xeeb wala ñu leen di wax wax yoo xam ne nii waxi doye dal la. Kon suñ boroom lu mu xool ba digal ñu ko rek, loolu dafa nekk loo xam ne nii moo gën ci ñun. Kon loolu maa ngi koy gën a dénkaat sama bopp bu baax, Di ko dénkaat sama mbokki jàngalekat yi jigéen ñi surtout, ñu insisté ci bu baax a baax, incha Allahu taala.
Non, moom macha Allah, sir may foofu naa fi door laaj.
Bismillah.
Macha Allah, comme ni ko waxee noonu, te ngeen di góorgóorlu bu baax ci xale yi. Su nekk ci daara ji ñu muuru. Rawatina tomb bu am solo boobu nga dugal, mooy léeg-léeg jigéen ñi day gën a di xaw a sàggante ba mooy ñun ay jigéen rek lañu. Waaw, mën nañoo ko ñu muur. Fekk suñu kër yi ñaar ñu tëddee. Léeg-léeg jigéen rek noonu. Léeg-léeg góor mën naa dugg si. Góor mën naa dugg si te maanaam duñ ko yëg. Waaye man dafa am beneen fànn bu bëgg a wax, mooy mën nañoo góorgóorlu bu nekkee ci daara ji di muuru. Waaye li cëpp bu génnee dem seen, mën naa dañoo mokkal génn wala dem seen kër waajur. Da nga gis muuraay boobu dañ koy sàggane. Ndax tamit xale yi nga xam dañoo génne ci daara ji, macha Allah, ngi def formation bu am solo boobu ci kii. Est-ce que tamit jotut bu génnee ba dem seen kër waajur tamit ngeen di topp leen ni ngeen ko mane, ba tax la ngeen defoon ci ñoom du sànku?
Loolu am solo, alhamdulilah. Laaj boobu amati na solo, am na solo lool sax. Damay wax ni comme xale bi, murabbiya bi nga xam ne moom la nekkal tamit, di ko gunge ci daara ji, di ko teete, damay wax ni loolu da ko war di topp daal chaque jour. Ndax tamit loolu ak ndimbal la ci moom. Ndax xale bi tamit doo ko jàngale bàyyi ko après pare ci moom. War nga heure bu ne nga di ko nemmeeku, di ko laaye biir. Ndax loolu dina tax tamit li nga ko fàttali mu gën koy bàyyi xel bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, dama ci félicité sunu oustaz Mouhamadou Bachir, macha Allah. Côté boobu moom da ciy góorgóorlu bu baax a baax. Dongo yi fi jaaroon, mën nga ni heure bu ne mi ngi dégganteeg ñoom, di leen nemmeeku, di xam ci luñ ne. Macha Allah, ba ci sunu sëriñ bi nga xam ne nii ci ay loxoom lañ jaar, du la gis mukk te dénk la lu mel noonu wala mu gën la caa soññ. Kon loolu saa yi ne boo koy soññ xale bi nga xam ne moo jaarañ say loxo rek, saa yi ne da koy bàyyi xel daal, da koy bàyyi xel, muy lu am solo. Même parent bi nga xam ne tamit moom it responsable bi ñu ci loxoom, moom it ku am solo la ci. Ndax léegi-léegi tamit yar bi, waajur yi ñoo ci mën a dimbali jàngalekat bi. Ñoom ñaar ñoo bokk yar bi. Damay wax ne mi ngi mel ni jamono ji rek, jamono ji ñi nga xam ne ñi ngi war a toll ci jël feet, sëriñ daara bi wala soxna daara bi, li mu doon liggéey lépp ci xale bi, yar boobu warta dagg. Xale bi warta jël feet rek dem kër ga rek mu dagg, mu agsi rek tegi bagage am, arrêté njàng mi, arrêté muuraay gi, arrêté julli gi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ko doon yar ci daara ji. Bu agsee rek, waajur bi moom it dafa war a jël responsable am, continuer noonu di doxal. Mooy tax bu ñëwaatee loolu mën na ne day taxaw moom daal, day taxaw li nga xam ne moom lañ ko doon yare, du ko bàyyi mukk. Loolu lu am solo la ci. Jàngalekat bi am na ci solo loolu di ko soññ fu mu toll, waaye mën naa ni tamit waajur bi moom it ku ci am solo la. Fu mu toll moom it na ciy def wargalam. Dina tax xale bi, loolu daal buñ ko saxalee ci xelam, yaakaar naa bu ko suñu borom dimbalee, dina mën a góorgóorlu bu baax ci côté boobu.
Barakallahu fiik. Ci sunu dernière question wala avant dernière question bi, mooy gis nañ ne yow daara ji nga yor di ko jàngale, da ngay jàngale ay jigéen alquraanu karim, yaa ngi wax ci côté muraay gi. Waaye ndax da nga yem rek ci jàngale alquraanu karim, wala waaye yaa ngi leen di toppatoo comme ñu nekk jigéen daal, yar leen yarub jigéen ak tim formé leen ci wàll yi nga xam ne jigéen mënu koo ñàkk? Kon bëggoon nañ nga expliquer daal yow ban taxawaay nga ci am.
Alhamdulilah, laaj boobu tamit nekkati laaj boo xam ne nii am naa ci mbégte lool, macha Allah. Ndax boo dee xool donga daara yi nekk ci daara yi, léeg-léegi dañ leen di xoolee ci côté boobu, di xool ni xale internat yi ñoom duñ mën dara. Ndax ñoom booy xool lu ci ëpp jàng rek la ñuy féetewoo, waaye yeneen liggéey moom zéro. Te loolu yaakaar naa warut a demee noonu, ndax xale bi soo dee xool bu nekkee moom tabaski ba tabaski lay dem feet, bu demee këram am fa ay 15 jours wala un mois, ñibbisi waat ci daara ji. Boo dee xool loolu moo nekk ci daara ji, yaakaar naa war ñoo yem ci jàngal ko kese rek. Loolu parent bi sax bu ko jàngalekat yi bëggoon a def, moom sax moo ko war a njëkk a bañ. Moom moo ko war a njëkk a bañ, ndax xam na ne jigéen moom ëllëg mooy yaay, te lu bari da koy xaar, lu bari da koy xaar ci biti. Moo tax lu baree bari war nañ ko koo yar, war nañ ko koo yar ci biir daara ji, waruñu ko yemale ci jàngale kese rek. Ba tax na daara internat Cheikh Mouhamadou Mourtada côté boobu moom da ciy góorgóorlu lool. Xale bi dinañ ko jàngal, yar ko, jàngal ko yarub lislaam, yar ko, formé ko, yee ko. Diir bi nga xam ne nii jàng ko, dinañ ko jàngal ay métiers yu am solo yoo xam ne nii ëllëg bu génnee dina xam ne daara ji moom sànq ñu avenir am, teete nañ ko ci baree bari. Comme lu mel ni lan? Comme lu mel ni fóot, Xam na ne jigéen dafa war a mën a fóot, warut a toog noonu rek yaacaaral, dafa war a jigéene sawar. Danañ ko jàngal fóot, waaye tamit dinañ ko jàngal togg ci ay plat yu bari yu am solo yoo xam ne da ko war a man. Ndax dañuy xalaat ni jigéen boo jógee ci daara ji ak jigéen léegi booy xool màggam ni mu gaawee, société bi mi ngi koy xaar ci biti, ñu soxla ko ci lu baree bari. Kon kooku boo ne danga koy téye noonu rek ci jàng Alxuraan, kon xamal ne yow yaa ngi koy lor. Bis bu génnee dina am yoo xam ne dina ko bëgg a man, fekk nu paase na wala day toog fee di woote di xaar ku ko wan. Léegi nag bu ko jàngalee ci biir daara ji, dina ko mënaale te du ko yàqal dara ci njàngam. Fóot, paase, raxas, bale, yooyu yëpp xale yi war nañ koo mën a man. Te ñu ngi leen koy jàngal nag ak létt dañ koy man. Ñun daara ji daanaka létt kat mën naa ne duñ ko jël. Ñu ci seen biir ñoom ñooy léttante, te loolu dafa nekk loo xam ne nii loo ama am solo la. Di jàng raxas ba mu set, ak yow ci sa bopp nga tàmm set sa setuk yaram. Xam ne ni jigéen dafa war a set, dafa war a silwiise, setuk yaram, setu yére, yooyu yëpp dafa am solo ci xale bi ñu koy toppatoo. Kon maa ngi ci soññ sama bopp, di ci soññ sama mbokk la jàngalekat yi, sama mbokk jàngalekat yi, ñu gën cee góorgóorlu, bàyyi ci xel. Ndax donga daara dafa nekk koo xam ne nii moom diir bi mu nekk ci daara ji yu baree bari du ko xam, du ci sonn tamit. Yow mi nga xam ne nag yow yaa ki koy yar, yu bari yow yaa ko ciy teete di ko xamal. Daara ji dañ lay jàngal ba jàngal la sax xayaatu zawjiya. Di nga toll ci état boo xam ne nii yii yoo war a xam la, boobaa dañ la koy jàngal par nànk-nànk, lépp rek di la former ak yee la ba bu ëllëgee doo gis dara loo xam ne jaaxal na la. Kon buntu boobu moom dañ ciy insister bu baax a baax, di ci gën a góorgóorlu, macha Allah.
Macha Allah. Dernier kàddu gi mooy yaa ngi tudd léegi jàngal jigéen xayaatu zawjiya ak wàllu togg. Wàllu xayaatu zawjiya, néegub sëy boobu, da nga jàpp ne jigéen bi jaar sa loxo yow te mu kàllafe nekk mag, da nga ko war a former foofu mu jàng ko xam ko. Lan mooy njariñ bu ko jàng ak tim togg kooku nga insisté wax tamit?
Waaw, alhamdulilah. Njëriñu jàng xayaatu zawjiya, njëriñ li moom mën naa ni la.
Xayaatu zawjiya mooy lan?
Xayaatu zawjiya mooy ñaari way dencante yi, seen dund ndaka lañ war a dundee. Moom mooy xayaatu zawjiya. Nee naa jàng ko moom njëriñ li foo ko takk weesu na ko, foo ko takk weesu na ko. Mën naa ne am na xale yoo xam ne génération yi jàll suñ ginnaaw, ñi ko doon jàng, am na ci ñoo xamante ni bu ñu ñëwee ba dugg seen néegu sëy, mën naa ne jamono ji may waxee ñu ci bari ñu ngi ci néegu sëy, ñu ngi ci seen biir néegu sëy, macha Allah, di doxal, di leen ñaanal suñu borom saxal leen ci, defal leen ci barke. Ñu ci bari bi ñu ñëwee ba ci seen biir néegu sëy dañuy doog a xam njëriñu jàng xayaatu zawjiya mooy lan. Buñ koy jàng mën naan la mën nañ ko bañ a xam 100%, wala duñ ko jox benn wàccuwaay bi. Waaye buñ demee ba tool ci ba war koo dund, dañuy doog a xam ne kat ñun kat li ñu doon jàngal ci daara ji kat gis nañ njëriñ li bu baax a baax, te yooyu dañ ciy am ay firnde yu baax a baax, macha Allah. Xayaatu zawjiya mën naa ne boo ko jàngee ba pare nag nangoo koo jëfee, dangay dund dund gu neex, dund gu neex a neex moom ngay dund. Te xam nga ni boo dee sëy dund dund gu neex, loolu jàmm la ngay ànd ak dal, sa lépp danga koy teg ci xam-xam, macha Allah.
Kon néegub sëy daal daa war teg ci xam-xam. Mun ñu ko làmbatu nii rek.
Bu baax a baax. Bu tegee ci xam-xam sax ci lay gën a dàqate.
Macha Allah.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom bàyyiwul dara. Lépp dañu koy jàngal. Laa xayaa fi diin.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kàddu gu mujj koy tàggoo.
Alhamdulilah, sama kàddu gu mujj. Di santaat borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal gu mag gi nga xam ne defal nañu ko. Muy suñu dund gi yépp ñu fas yéene koo jeexal ci alquran. Di ci xëy, di ci gont. Loolu fierté la ci ñun. Ñu ngi ciy santaat borom bi bu baax a baax. Te di ñaan suñu borom mu saxal ñu ci ba keroog ñu koy Yàlla na yéex. Bi ci toppaat, di ñaanal ki nga xam ne nii mooy kilifa ak daara ji, muy Mouhamadul Bachir. Ñu koy ñaanal bu baax suñu soppe. Yàlla na Yàlla saxal ànd bi ba aljanatul firdawsil a'la. Macha Allah.
Bu defee amiin.
Mu nekk koo xam ne nii ku jàmbaare la ci liggéey bi. Alxuraan lim ko jaral, man gisuma daal comme ko jaral.
Sëriñ bi daanu fii de bàyyi la wax.
Macha Allah. Mu nekk nit koo xam ne ku jàmbaare la. Nangoo sonn ci liggéeyu daara. Te yemale ko ci daaraam kese nag. Bépp daara boo xam ne nii rek day liggéey ci loolu, da cee nangoo joxe lépp lu man. Macha Allah.
Barakallah.
Yal na Yàlla sàmm ko te aar ko. Bi ci toppaat mooy di ñaanal sunu yaay, soxna Maayda Jeng mi nga xam ne moo ñu njaboote ñun ñëpp. Suñu borom Yàggal taxawaayam ci suñ kanam. Mu nekk koo xam ne nit ku baax la, nit ku woyof la, macha Allah, neex a nekkal. Yal na Yàlla barkeel ak dundam. Waaye tamit di ñaanal donga yi nga xam ne ñoo ne ci biir daara ji, suñu borom gën a ubbi seeni xel, li nga xam ne ni moom lañ fiy sàkku, Yàlla defal leen ci barke ba kenn ku nekk nga am ko na nga ko bëggee. Waaye tamit di ñaanal seeni waajur, suñu borom gën leen a dolli kàttan, loolu leen wërsëg bañ gën a am luñ mën a teetee njaboot gi, macha Allah. Waaye tamit di ñaanal suñu mbokk mi nga xam ne tey moo ñëw seet si ñu ci biir daara ji, muy Serigne Sey. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla def ko magum lislaam, gën koo kàttanal li nga xam ne ni moom lay liggéey ci biir diine ji, Yàlla gën koo dëgëral ba ni mu ko bëggee lépp, suñu borom defal ko ci lu kawe kawe njortam. Di nuyu waa mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, suñu borom defal leen jàmm yu sax dàkk, macha Allah. Ñu ngi jéggalu bu baax ci guddal bi, alhamdulilah.